Asalaamaaleykum papa, ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam soxna si, ñu ngi lay fay.
Waa papa, ñu gis ni yow yaa nekk délégué fii ci marché Fith Mith, waaye ñu doon gis nag taw bi fan yi, ndox bi taa fi, inondation bi mën naa ne mu leen di yàqal lu bari ci seen liggéey. Ñu doon laaj na papa, lan moo ci sa jàngat?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, man maay premier adjoint délégué du marché de Fith Mith. Fii la ñu nekk di liggéey ci marché bi, mais il s'est trouvé que marché bi fi ñu nekk point de chute la. Ndox yi taw ci quartier bi yëpp fii lay ruisselé. Boo demee ci Daaru Salaam, boo demee fii mi kaw, soo jógee Laas, ndox yi wàcc yëpp fi mooy point de chute am. Vraiment suy taw, ndox yi day ñëw ci marché bi, dina fi jaar, fii lay def benn flaque avant que muy dugg ci kii bi, ci assainissement bu bi waa BRT bi def fii nii. Vraiment quand même sax ren mën nañ ni sant nañ Yàlla, doon na gën a metti, mais avec BRT bi am na benn point bu ñu def fii. Vraiment ndox mi su ñëwee, buy taw nag moom dina bëri trop, mais après aussitôt bu sewetee rek dina am accalmie, dina tane tuuti daal. Mais vraiment buñ ci amoon tamit saafara bu gën a yéwén, dina baax trop.
Waa papa, ñoo ngi gis ni kii di président Macky Sall déclenché na plan Orsec. Léegi ñu ngi laaj ndax plan Orsec boobu jot na agsi fii wala?
Ah non, loolu nag moom vraiment plan Orsec bi moom vraiment ci ku dëkk quartier bi mu dëkk ñu koy wax Fith Mith, man mosaguma gis benn oto wala moto pompe wala dara bu ñu xam ni ñu ni quartier Fith Mith bi plan Orsec moo ko doté. Du moto pompe, du dara. Te je croyais que bu ñu déclenché plan Orsec ak mesures yi koy accompagner yëpp, xanaa ñu doon ñu xool ci quartier yi point d'eau yi am yëpp, au moins ñu jox leen sax benn moto pompe bu nga xam ni su amee ay flaque d'eau sax ñu mën a jël moto boobu disposer ko ci au niveau du conseil de quartier wala au niveau du chef de quartier wala dara sax. Su ko defee bu tawee wala au niveau des marchés bu tawee sax ñu mën jël moto boobu, bu ñu ci def suñu moyen bopp sax essence def ko ci war a mën a def loolu. Mais loolu moom vraiment c'est pas visible. Ñun plan Orsec moom musuma gis sax oto manque bu nga xam ne jaar na ci quartier bi ma nekk nii. Ça moom je l'ai pas vu.
Léegi yéen quartier bi ngeen nekk muy Fith Mith, kan mooy maire bi?
Waaw, fii moom ci commune Golf la bokk. Waaw, ki fi nekkoon maire au temps c'était madame Aïda Sow Diawara. Waaw, ci dernière élection yi ñu nekk nag, madame Khady Mayakor moo fi falu.
Ah, kon mën nañu wax ni madame Khady Mayakor Diouf moo nekk mairesse bi. Mais est-ce que ba taw bi commencé ba léegi moom ñëw na fi di saytu si yenn situation ngeen nekk?
Waaw, nawet bi nag moom vraiment ñun gisaguñ ko suñu côté bi. Waaw, xañ na nag peut-être dafa amagul signal fort que ni fii vraiment ndox mi mi ngi fi indi ay dégâts yu bëri, xañ na amul point boobu. Mais tout au début daal bi mu faloo ñëw na fi, parce que bi muy falu fekkoon na fi benn ñu nekkoon fin de chantier, ñu am fi mbalit bu bëri. Vraiment elle est venue indi benn engin déguerpir ñu fële, dindil ñu mbalit bi daal, dégager ko. Elle nous a donné rendez-vous nag dina ñëwaat, parce que bi mu fi ñëwee voilà, on l'a signalé quelque chose des besoins yi nga xam ne ci marché bi la, comme évidemment suñu édicule mooy douche bi nga xam mooy suñu douche publique bi. Vraiment soxla na trop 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 kuñ ci jàppale ñu defaraat ko. Au niveau du marché dañoo nekk chantier, parce que première phase dañ nekkoon chantier bi, ay cantine, ay tablier lañ doon defar. Mais bi ñuy defar tablier yi pour ñu recaser les commerçants, on était obligé ñu raser ci biir fi nga xam ni ay cantines ñoo fa nekkoon. Cantines yooyu nag c'était pas fonctionnel, ay yeew xar ay yooyu lañ fa doon def. Mais on a pris la décision raser yi fa nekkoon, mën fa abriter nit ñi ñu nekk fa. Bi ñu paree chantier nag, bu ñu reloger nit ñi, mais foofu ba tey nag mi ngi nekk vide vraiment. Te bëggoon nañ avec promoteur bi, avec la mairie évidemment, ñu am ku ñu accompagner ba ñu reconstruire cantine yooyu, parce que cantine yooyu ay nit a ko moom. Te ñoo ngi waxante ak ñoom ci bi ñuy def protocole bi ñu bindoon ñu leen suñu paree évidemment chantier table yi, dañuy dem ci ñoom defaraatal leen kanta kii cantine yooyu pour que mu mën a fonctionnel. Mais loolu vraiment ba tey des na, ñu ngi ciy xaar vraiment madame la maire pour que mu ñëwaat au niveau du marché pour ñu mën a waxtaane yooyu ñu waxoon ak moom, mais gisaguñ ko ba tey jamono bi.
Waaw, effectivement que gisagoo leen ko, mais tamit jotul kenn si yéen wala ngeen def seen délégation, ngeen dem jàkkaarloo ak moom pour wax ko yéen situation ngeen di dund si marché bi, pour mu ñëw venir leen en aide?
Effectivement loolu dina am, mais aussi tamit soo gisee au niveau de la commune de Golf, ñun les marchés nous travaillons par ci benn association, c'est au niveau de l'UNACOIS, mooy UNACOIS Jàppo bi ngay dégg national. Ci la ñuy liggéey. Dañu am suñu organisation boo xam ni les sept marchés yi nga xam ñoo nekk ci Golf bi, Vraiment am nañu suñu kuréel dont le président c'est Ibrahima Tamsir Niane, man je suis le porte-parole. Au niveau de l'UNACOIS aussi national, je suis le président national des jeunes. Vraiment je suis tamit membre du bureau exécutif au niveau de l'UNACOIS. Waaw, loolu nga wax noonu aussi, vraiment suñu amee toujours ay points saillants, dañuy kii maire, ñaan ko audience, dem seet ko, wax ak moom. Mais temps yi soo gisee demuñ ci moom, parce que semaine bi passée daf ñu envoyé benn lettre ni ñu mi ngi ñuy jox rendez-vous ni du 22 bii ñu passé, d'ici 3 mois mi ngi xool. Dafa am ay benn cabinet d'audit bu mu jël, mu nga xam dafa bëgg auditer toute la commune de Golf pour xool éventuellement les besoins, les points saillants, fi nga xam ni fu mu mën a élaborer budget lu nekk daal ci marché yi daal, ci Golf bi. Fu ne dina fa ñëw, même ba ci marché, def ay enquête, def ay vérification, xool nan la ñu mën a travailler. Loolu moo tax nag mënuñu koo saisir, parce que comme wax nañu loolu ni dina ñëw, mi ngi ñëw à notre chevet, kon ñoo ngi koy xaar ba loolu d'ici 3 mois nag. Loolu bu amul, évidemment dinañ dem à son rencontre, dem ji ut ak moom audience, toog wax ko vraiment li ñu waxante woon ak moom, pour que xam naa mu taxaw ci.
Waaw, situation yi ñuy dund mooy am na lu la si délégué wax, waaye ñun am na si lu ñu dund. Ñun ñi nekk fii, kii mooy adjoint délégué bi, kii moo topp si délégué bi direct. Ñun ñi ñëpp si adjoint lañu. Kii Cheikh Thioune la tudd, kii Mbacke Kanji la tudd, man Mamadou Xol laa tudd, kii Mbacke Fall la tudd, ak ki nga àndaloon noonu, ki la fi indi mooy secrétaire général. Waaw, secrétaire général. Léegi nag nun maire jotoon nañu seet si bi mu yéegee ñëw, nu am doléance yu ñu ko wax. Li ñu si gënoon a itteel, nga xam ne moo doon première, moo doon sunu douche bee. Douche bi, xam nga sa ancien douche yi la, fosse bi direct la. Xam nga li bëtt dalu kaw nii du bàyyi dalu suuf si foo xam ne ndox ma fa lay dem ak yeneen ak yeneen, kenn mën ko wax. Mu ni woon dana fi ñëw, nu ko woon may nu audience, nu ñëw toog wax ak yow. Mu ni dana fi ñëw pour wax ak nun, ndax dafa bëgg dégg waxu ñëpp, bëggul dégg waxu ñaar wala waxu ñett. Si fii mën naa la wax ne kenn dong bu fi waxee, waa marché bi yëpp lay waxal. Si ñu bokk si marché bi, xam nag ñu bokkul si marché bi. Ba tax na nun ñoo ngi koy lancé appel ni que li ñu ko waxoon am na. Première bi mu feeñee, dafa fekkoon mbalit, dafa fekkoon marché bi soog a tox si mbalit mi nekk fi. Loolu moom bu ñu ko waxee rek, 2 fan ñett mu dindik. Su dul loolu, ba mu ñëwee léegi dafa lagunu dara si sunu marché bi. Gis nga nii assainissement bi tey, bu la fi taw fekkoon fii si gannaaw nii, assainissement bi nu fi def nii, ndox mi day fees ba di dugg fii. Gis nga nii ni nu ko miiree nii, fii yëpp ñoo ngi ko miiree pour loolu. Léegi nag bi ngay ñëw noonu si nga ma fekk maa waxtaan ak délégué bi, ma ne ko léegi ak lu mën a xew, bu nu maire mënu recevoir, mënu fi ñëw, jar na sax nga bind ko lettre pour fàttali que ni que douche bi ñoo ngi bëgg mu defarul nu ko pour que wóoratul. Si moom tegoon na si bëtam, ñëwoon na ba dugg ba gis ni xam ne moom douche bi garanteetul. Fi mu ne bu fekkoon ne si réewu tubaab yàlla, dañu koy tëj moom, kenn dootu fa dem ndax garanteetul. Si lu garanteetul si ñun, lu bon bon, bis bu nu xëyee dina dugal dara si keesam. Kon nun tam suñu amoo loo xam ne suñu bëgg-bëggal bu ko mënul defandoo lépp te war na mën am lu mu def pour que nu dina yaakaar ni kii kat sunu doom la, bu fi yàggee mën nañu defal li nu bëgg. Ndax nun amul dara lu dul fii. Fii mooy sunu bureau, mooy sunu lépp, mooy fi li nu am yëpp, fii lañu koy amee si marché bi. Jàppal ni lu nu amul si marché bi rek amuñu ko feneen. Kon lu noo bëgg si marché bi lañu ko bëgg, lu noo bañ si marché bi lañu koy bañe. Am na nag foo xam ne fii bëggunu fa yegg ak moom, moom itam yaakaar naa ne bëggu fa yegg ak nun. Si bu mu ñëwee def ni école yeeg marché yi nga xam ne ñoo nekk si commune am yëpp dana leen visiter, seet la fa manqué, xam seen doléance, lu mu si mën mu def ko. Nun nag wax dëgg Yàlla am nañu programme yoo xam ne yi wax dëgg Yàlla urgent la yu nu bëgg mu defal nu ko, muy sunu assainissement bi dara baaxu si sunu ko. Gis nga ni bâtiment bi, xoolal lii lépp day senn bu ndox mi di wàcc si nit ñi. Waaw, ndox mi gis nga ko ni, gis nga foo gis mu ñuul rek day senn, kenn état wu ko. Bu tawoon tey jii fekk la fii nga taxaw ni ndox mi day toq sa kaw fii si bâtiment bu bees la de, bi ñu ko sañcee léegi ci ay weer la toll. Kon xam nga loolu defar bi normal.
Kon daa mën naa ne moom defagul liggéeyam si biir marché bi.
Waaw, marché moom defagu fi liggéeyam. Benn liggéey doo nga la fi def, mooy boobu ma la wax noonu, muy mbalit mi. Mbalit mi daal moom bu mu ñëwee ba nu ko déclaré moom, 2 fan la teg mu tonnik. Waaye leneen loo xam ne waxoon nañu ko fi, gisaguñu ko, gisaataguñu ko sax benn yoon boobu lu ko mësoon gis, gisaguñu ko, defagu fi, yéenneegu fi ni lii ak lii ak lii na mu demee. Laa boobaak léegi tamit ñun demuñu si moom, ndax moom moo ni woon dana ñëw. Xam nga ki nga wax mun la danaa ñëw, dootoo ko mën ni ko damay ñëw man. Ne nun dem lañu jëloon décision pour wax ak moom, waaye moom moo nu joxoon kàddoom ni dana ñëw. Si boobaak léegi ay weer la si gisuñu ko. Moo tax nag nu koy ñaan ni que bu fekkee dafa bëgg a ñëw na ñëw, bu bëggul ñëw it nanu jox autorisation, convoqué nu, nu ñëw wax ak moom li nu bëgg, li mu si mën mu def ko, li mu si mënul it nu des di ko topp.
Waaw papa, en tant que responsable si marché bi, ban message ngay lancé kii di mairesse bi?
Waaw, marché bi moom li si moom wax dëgg Yàlla ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Parce que ñi nga xam ne ñoo ko dirigé, benn kàddu la ñu am, ñooy yëkkatindoo, ñooy dóorandoo. Si loolu barewul si marché. Ñi nga xam ne ñoo dirigé marché bi di mag ñi, lépp lu si kenn wax, du mosoo leen fekk nu réunion wala leneen nu werante. Lépp lu si kenn wax rek, loolu la ñëpp wax, ndax amul si kenn koo xam ne da ngay wax luy yàq, luy defar rek ngay wax. Luy defar nag, képp ku bëgg a defar, su la ko waxee da nga siy d'accord. Si loolu la ñu ne di ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, marché yi moo avancé seen liggéey ak seen njub, Yàlla na si boole marché Fith Mith bi, ndax nun moom rek la ñu am, moom la ñu xam. Li noo ñaan daal, ñaan ñi fee liggéey, Yàlla na seen juboo gën a nekk benn, seen liggéey avancé ba ku fi nekk la nga si yaakaar, Yàlla na la Yàlla defal loo xam ne lii moo gën a kawe sa njort. Yéen ñi nga xam ne yéen a fi indi télé bi tamit, di ñu jàllaleel suñu message, li ngeen bëgg seen télé yéen a nga xam, Yàlla leen ko Yàlla defal, ndax Yàlla day joxe rek. Amul kenn koo xam ne Yàlla dafa da nga xëy rek Yàlla da nga koy ñaan li nga bëgg rek, toog di ko xaar ba mu xëy indi ko. Yéen tamit yéen a ngi ñëw di ñu jàllaleel suñu message. Suñu message yooyu lu ñu soxla la. Kon il faut nu ñaanal leen yéen itam ngeen am avancement, ndax bu ngeen amee avancement rek am nañu ko. Waaw, bu ngeen amee avancement, yéen ñi yor seen télé ñëw fii di wax ak ñun rek, ñun am nañu ko. Nga xam ne nag ñun marché bi rek moom, ñun moom la ñu am, moo nu ñor. Ku nu si jàppale rek, jàppale nga nu si sunu lépp, ndax mooy sunu bureau, mooy sunu poche, mooy sunu lépp. Sunu xëyee lu nu fi amul rek amuñu ko feneen.
Encaisseur bi maa doon encaissé xaalis bi jigéen ñi di verser ak góor ñi, waaw.
Waa papa, ñu gis ni kon si responsable marché bi nga bokk, ñu doon laaj yan condition ngeen di dund ak nawet bi ñu nekk nii, inondation bi, yan liggéey la fi mairesse bi def.
Ah, condition yi nga xam ne moom la ñuy dund nun, condition yu difficile la, surtout si hivernage bi nu toll. Waaw, parce que dañ doon liggéey la suñu marché depuis 2017 ba léegi, ñoo ngi liggéey marché bi ba léegi. Biñ ci duggee ak léegi matagut 6 mois. Marché boo xam ne marché bu bees la, mais boo dikkee buy taw da ngay mel ne yaa ngi si biti. Kooku naqar la si nun, ah, tiis la si nun. Bu dee taw dañuy jël suñu bagage, ku ne di ji muur fii, kii di defar, kii di defar fii. Te yaakaar naa ne li ñu verser si marché lu mel ni 45 millions et poussière, ñu fay ko suñu xaalis si marché bi te amuñu liggéey bu baax, loolu lu nu naqari la. Waaw, te maire moo si war a jóg, parce que dañ ni l'état c'est continuité. Waaw, fi marché bi toll moom da ko war a dem laaj maire bi mu fi remplacé, mu wax ko marché bi fan la toll ak liggéey bi fan la nekk. Mu ñëw si nun, nu wax ko sunu liggéey marché, état bi ni mu melee ak liggéey bi nan la toll. Parce que nun depuis presque 3 mois léegi mënunoo gis kenn si entrepreneur bi nga xam ne moo doon liggéey marché bi, du personne boo xam ne dikk nañu laaj ñu. Waaw, loolu si naqar la bokk, si naqar la bokk, parce que buñ la fayee suñu xaalis di la liggéeyloo, liñ la liggéeyloo baaxut ba pare gisuñu la pour revendiquer li nga liggéey si marché bi, kooku lu naqar la, waaw.
Waa papa, fan yi ñoo ngi dégg ni lancé nañ benn plan Orsec, kon mën nañu wax ni plan Orsec bi ak seegu fi.
Ak seegu fi, ak seegu fi. Ñun tur wi dong la ñuy dégg, xamuñu sax nan la mel, xamuñu couleur am, xamuñu lu muy liggéey, xamuñu dara. Te ñi am plan Orsec ñun ñoo leen ko ëppale quoi. Waaw, am nañ ko doy doy, parce que marchandise dafa doy waar, parce que bu tawee tuuti rek dina yàq marchandise mu baree bari, te comme koy yàqal vraiment néew doole la, parce que lii la yaakaar, lii la yaakaar pour dindi njabootam. Waaw, ñun waxuñu plan Orsec sax, waaye ñun defaral suñu dal bi ak suñu douche bi nga xam ni man boog man personnellement su ma duggee si douche bi damay tiit ba kere may génn. D'abord dal bi si kaw baaxut, d'abord douche bi douche directe la, waxuma sax màbb baag yooyu, mais seul chaleur bi jóge si kaw dugg sa suuf rek, kooku baaxut. Waaw, parce que boo toogee day tàng jër. Waaw, loolu lépp nga di ko sentir, loolu vraiment man na naqar na ma quoi.
Est-ce que tamit situation yi ngeen di dund si dal bi ak si douche yi, mairesse bi jot na ko yëg?
Maire mu ah asafula bu ko nit waxul dem wax ko ko, mais maire mënu koo yëg, parce que moom dañoo diggan visite, ñëwoon na fii bi ñuy defar mbalit bi, ñuy tonni mbalit mi. Ah, parce que bi mu ñëwee itam, man sama xalaatu bopp, mbalit kese ex andiwu ko foom, mais bi mu dikkee peut-être am na lu mu dégg, ay rumeur yi mu dégg, arrêté na tànkam.
Inondation bi ñun wax dëgg Yàlla sonal nañu, ndax ti yàgg na fi itam. Maire bi fi jaar fi la ko fekk, maire bu bees bi itam fi la ko fekk. Dañoo am benn ndox boo xam ne day wàcce ci PA yi di ñëw ti ci marché bi lay rentré, mooy feesal marché bi chaque année. Bon, ba léegi ñu ngi ciy daw, waaye ba léegi rek saafara wul daal. Beneen bi mooy bâtiment bi nga xam ne moom la ñu liggéeyal, bëggoon nañ ñu étancité ko, boobu ba léegi itam étancité wuñ ko. Boobu itam ragal nañ ci trop daal. Quelque temps rek bu dee taw nii day am problème.
Maire bi nga xam ne mooy maire bu bees ñëwoon na fi, def na fi benn set setal, seeti nañ ko, nee na moom dina ñëw fii ci marché bi